Waaye góor boo xam ne matin, midi, soir, sañ se doxaan, ku gis sa jabar yërëm ko, c'est pas bon. Ay, on continue.
Ayca.
Modou, loolu nag, loolu moo bëri Sénégal. Modou, gis nga, problème bi mooy sénégalais yi ñoo xamul valeur u seen jigéen ñi. On a un problème. Da ngay gis góoru Sénégal boo xam ne day toog, jabaram yenu paanu ndox, ça le dérange pas. Nga toog, sa jabar yenu gaz, xoola gaz nu mu diisee, te yow yaa ko naan demal jëndi gaz.
Am ku ko ne Malayka, non am?
Ah oui.
Xamee nga Malayka?
Waaw, xamee naa ko, waaw.
Ah.
Xamee naa ko, waaw.
Xam nga kan la?
Non, profil kii bi kay xamee naa ko quoi, muy ñëw, mais xaw ma kan la exact quoi en fait.
Nekkoon Ndeye Marie.
Ndeye Marie man ci.
Modou, Modou, yow.
Kii moom, kii, non, c'est bien. Kii moom moo jël 1 million may leen ko.
Ah d'accord, moom moo changé turam bi.
Waaw, dafa bañ ku ko xàmmee. Mais ba léegi kenn Xamee wu kenn xamul kan la.
Ah d'accord.
Léegi yéen ñi nekk ci biir live bi, kenn xamu ko nag, day wax rek, mais kenn xamul kan la, photo bi génnul, donc amul problème.
Parce que la dernière fois yéegoon nag profilam bi quoi en fait, mais je ne savais pas que ni moom la quoi.
Nee naa ko kenn xamul kan la, mais da ngay war a wax aussi, parce que moom mi bu leen, il faut que mu wax leen fi mu jaar ba tey mu mën a jël 1 million di ko may moroomu jigéenam yi pour ñu tekki. Moo tax mu leen di laaj nan ngeen di def am, parce que moom dafa bëgg ngeen mel ni moom.
Ndeysaan.
Comprendre nga li muy def nii, amul sa jot, mais dafa bëgg jigéen ñi mel ni moom, mu yéene leen def di sonn di ci wax li mu wax Modou defal lii, di woo ay nit di leen def, defal leen publicité affaire bi.
Ndeysaan.
Di ci sonn.
Macha Allah.
Ñeneen di ci sonn, homme di ci sonn, keneen di ci sonn. Yéen ñiy dugal seen 20 aussi, yéen a ngi ciy sonn di ko wax ñeneen pour rek Sénégal jëm kanam, dëkk bi dox. Malayka, yeggali. On te connaît pas, xamuñu yaay kan, mosuñu la gis, mais nag il faut ñu wax pour ñu xam rek.
C'est vrai, c'est vrai. Ayca Malayka, ay continue.
Day tax ñu am gën a am jom, parce que tiitaru woo, on t'a pas vu, xamuñu yaay kan, gisuñu sa kanam, donc say wax rek la ñuy déglu. Bu ko defee jigéen tamit jàng ci, daal di gën a góorgóorlu. Suba ku ci yor 1 million, nga xam ni vraiment sénégalais yépp a dajale 100 francs jox la, yow tamit nga am jom, téye ko, liggéey, tekki, nekk millionnaire. Ok, lii ñu bëri mën nañ fi jóge nekk millionnaire ci 100 francs, 100 francs yi.
Mais bien sûr, liggéey, liggéey rek moo am solo, liggéey. Muy jigéen muy góor, nit warul nangu perdre son temps. Gis nga, temps, temps mooy xaalis, temps moo sacré. Problème bi mooy nit, tant que tooguloo nga réfléchir ci sa temps, notion de temps, temps, temps. Parfois nga toog di perdre lu ñàkk fayda, dem toog di waxtaan, dem toog luy ndey toog di waxtaan kër jàmbur, tu perds 2 heures, 3 heures de temps naan ataaye, waxtaan. Suñu añ mën na yàgg, dinañ añ midi ba 15 heures, ñu pare naan ataaye, nga pare tootaan télé, seetaan benn série, pare dugg ci TikTok bi, seetaan benn affaire. Tu perds 4 heures de temps, 5 heures de temps. Léegi imagine 4 heures de temps, 5 heures de temps boobu, comme ki doon kii defar beñe, nga jënd sa farine, jënd say kii, toog si même en même temps di waxtaan, di defaraale sa beñe, di saafaale say beñe, defar say sachet, jox ñu jaayal la ko. Te léegi y a tellement de possibilités pour defar affaire yi mu rafet. Ay barquette ngay jënd. Man am na ku may livrer akara, bu ma ñëwee Dakar mu ngi ma koy livrer côté Guédiawaye la koy livrer, mais man dañ koy
gants, sol gants, sol masque surtout.
Waaw.
Surtout set. Su ngeen di jaay, bëgg nit ñi am envie jënd. Dee leen takk masque di sol gant, takk seen baro karaw gi ba ras ba mees yi du ko laal.
Exact.
Voilà Malayka, la propreté quoi, set set.
Waaw, mais da nga koy rafetal. Même sa barquette sax, da ngay jënd barquette yu rafet, rafetal ko, defal ko ba mu rafet, jox nit ñi envie, jox nit ñi envie au fait. Mais tout se vend, tout se mange. Defar bu ba pare, c'est physique aussi. Mais boo yoree xaalis, bu fekkee aussi y a aussi problème de complexe. Sénégalais bu nekkee biir Sénégal dafay complexé. Bu génnee, da ngay nekk jigéen naan man duma jaay lii, ii man duma sol lii, ii man duma def lii, alors que il faut nga commencer par le b.a.-ba. Si zéro ngay commencer, un, deux, jëm si kaw. Nit mun lépp xëyul rek sotti, lépp mënul xëy rek sotti, te doo xeeb dara nag, doo xeeb dara. Par exemple, man je suis dans plusieurs choses. Damay nekk si bâtiment exemple, su ma paree maa ngi si collège, jàngale bi système day andi xaalis, nga dugal fa sa xaalis aussi, mais doo fa dugal montant yu bëri. En fait, il faut pas mettre tous tes œufs dans le même panier.
Léeg-léeg nga dugal xaalis ci benn jaaykatu jën buy jaay. Effectivement, jën dafa am xaalis, ça marche très très bien. Nen dafa am xaalis, ça marche très très bien. Même laverie yi ngeen di gis ñii, surtout jigéen ñi, mën ngeen fóot, machine yi cheru waa, mais trois machines, quatre machines, wut sa ay table di passer. Mais ça, c'est de l'argent, ça, c'est de l'argent. Mais sénégalais yi dañu koy bàyyi ba léegi, guinéens yi ñoo ko jël ci ñoom. Am na ay machines yoo xam ne dañuy raxas ay canapé. Gis nga, mine de rien, faut pas croire loolu dafa cher. Booy raxas les canapé bi, ñoom dañ lay wax ne assise bu nekk 5000 lañ koy raxasee, 5000, 5000. Donc canapé trois places, 15 000 lañ koy raxasee. Bu dee six places, donc nit ki bu ñëwee di raxas sa kër canapé, buy génn dina yóbbaale 60 000 wala 80 000 si journée bi. Te day ñëw def fa quelques heures, raxas ko, dem yoonam. Mais buy dem yóbbaale, boo ko joxee trois canapé ak ay fauteuil, buy dem 70 000 ba 80 000 lay yóbbaale. Donc imagine nga am ñaari kër, nga raxas kii suba, raxas kii ngoon, ça te fait 100 000 suba, 100 000 ngoon, presque 200 000 ngay wàccaale booy ñibbi.
Y a beaucoup de choses à faire.
Il y a tellement de choses à faire.
Liggéey amul.
Il y a tellement de choses à faire, mais il faut réfléchir ci côté boobu. Liggéey yooyu ñuy bañ nag, léegi guinéens yi ñoom ñoo koy def.
Ñoo taxit tekki nañu.
Ñoom ñoo koy def. Ñoom ñoo koy def. Donc man sama vacances yi passé nii rek, fay naa 80 000, ñaari 80 000 pour raxas canapé ci suuf ak ci kaw. Donc le gars, il est parti avec pas loin de 200 000. Comme liggéey bi dafa set, nga neexal ko, mayaa ko benn 5000 pour la prochaine fois mu ñëw, parce que sénégalais yi duñ la ko defal.
Raxas oto rek booy am na ci ba Guinée, raxas oto dañuy am 300 000 minimum par weer. 300 000, loolu du départ.
Bañ a kaa.
Mais at bi rek mën nga denc 3 millions, benn at nga denc 3 millions. Gars yi, liggéey am na. Booy boo nekkee xale am doole, 20 ans, 20 ans ba 30 ans, bul bàyyil jigéen, bàyyil bulow, bàyyil fu ñuy yàqe xaalis, bàyyil carte xaalis. 20 ans ba 30 ans mën nga fa liggéey ay millions, fekk nga am doole dëgg. À 30 ans nga takk sa benn jabar, wut sa benn doom, gérer. Yomb na.
C'est vraiment. Vraiment.
Jigéen ñi tamit, fa ngeen tolloo ci yàq, ku fa mucc diggante 20 ans, 30 ans, foofu ngeen di wane seen bopp ak tiitaru, jaay lii, doxaan fii, génn fii, du ngeen réaliser dara. Lu ngeen am sañsee ko, noose ko, du ngeen dem. Parce que liggéey aussi, boo tàmmul liggéey, tàmmoo coono, bu ñu xëyee jox la 1 million, da nga koy yàq, tàmmoo ko. Moo tax boo amee 1 million bi, jëlal 900 000 yi, bàyyi ko ca banque ba, jël 100 000 francs yi di fàttali ko live bii ñuy def nii, nga ni: "Ah, man de gàcce bii ma nar a dal bu ma lekkee 1 million bii, xaw ma nu may defati." Te nit ñi xam nañu. Mun naa jékki-jékki rek xoolaat ci numéro yi, woo la, génne sa photo, ni la: "Waaye 1 million bi ñu la joxoon, waaw, wax ñu foo nu mu noo mujje, foo mujje, def nga ci dara wala lii pour ñeneen ñi." Ah, ñu xool ndax yow di ñu teg gàcce wala doo ñu teg gàcce. Loolu lépp ngi ci.
Te sama mbokk jigéen ñi aussi, pour ñu liggéey, il faut nga priver sa bopp. Au départ, il faut nga priver sa bopp. Munoo yor xaalis tamit nga jaay, bëgg na da nga jënd cheveux bu cher, cheveux 150 000, Getzner.
Yoon rek perte nga.
Getzner.
Jëndee benn.
Da jënd Getzner bu baax, yóbbu ñu ñëwal la ñëw bu baax, parce que foog mu bokk ci. Bëgg a defar sa bopp, di make up foo tollu, defar say ongle foo tollu, te nga ne da nga àndul ak liggéey. Am na loo xam ne dafa am moment de travail, am moment de se faire pouponner. Bu liggéey jotee, bul tal pouponner, takkal sa ndigg nga liggéey. Bu pouponner jotee, nga pouponner sa bopp. Mais munoo ne da ngay liggéey tamit bëgg nekk sur ton 31 foo tollu. Sama mbokku jigéen ñi, ba ngeen ubbee seen armoire yi, li fa nekk ci xaalis, ci ay yére, yére bu xew nga jënd 150 000, 200 000, yére yi rek bu ñu ko jaayoon, ñoom dinañ am xaalis te dinañ liggéey, billaay.
Yor téléphone 700 000, 800 000 ba pare di jël Yoroo dara.
Au nom de quoi? Au nom de quoi?
Bàyyi leen, gis leen ma bi, gis leen bi jaru ko, jaru ko.
C'est ça problème bi yëpp, foofu la nekk nag. Gis nga, ñun Sénégal, boo fa ñëwee dañ naan la: "Way way, sa téléphone bu dee bi nga yor na, way li lan la?" Parce que ça les choque nga yor téléphone bu yàgg. Mais téléphone bi amortir guloo ko. Téléphone da ngay calculer ñaata nga ko jëndee, nga amortir ko. Téléphone bi war naa ko yor 8 ans wala 7 ans, ça dépend si prix bi nga ko jëndee. Mais bu fekkee téléphone bu bees bu ñëw nga bëgg ko jënd.
nga génn, nga bëgg ko jënd, dem restaurant Teg ñu xam ne yow bu bees nga yor.
Waaw. Yow kañ ngay am dara? Parce que xaalis dafay fekkante.
C'est ça qu'on oublie. Du jeex leneen ñëwaat, déedéet, day fekkante. Boo tegee sa épargne 200 000, déwén sa épargne war nga fa fekk 1 million, parce que 200 000 ba dafay jur nga siy dolli chaque fois nga liggéey dolli ah.
Kon 1 million bu ci 1000 francs génnee rek nekkatul 1 million de ah.
Ah déedéet, génn ci 100 francs seet, 999 000 lay nekk.
Bu ci benn 100 francs jógee rek amatoo 1 million.
Nekkatul 1 million.
Nga naan non, garaawul, naa jël 50 000 dem ca ngénte la, su ma ñëwee liggéey delloowaat. Après ñu ne ñu ta wax la kenn ku dee, nga ni ah, foog ma dem ca jëlaat benn 25 000. Jekki-jekki sa yaay ni la damaa lii ak lii ak lii, sama xew bi maay sa ndey, yëkkati nga yëkkati 50 000 jox ko sa papa, ñëw ni courant bi lii, nga yëkkati cinquante, nga un mois nga jeexal.
Day mat un mois sax.
Ñooñu nga doon def noonu, sa papa da lay mujj jéppi, yoratoo dara, ana xaay bi, benn 50 000 nga ma ci jox, fekk keneen def na noonu, keneen mu jeex, nga toog nag torox sa àddina parce que dootoo ko amal.
C'est une chance qu'on t'offre dans la vie. Quand tu la, il faut la saisir. Buñ la ko joxee moom, saisir ko, téye ko, fas sa kanam nag. Duma ci maye, duma ci able, duma ci saraxe, duma ci jënd yére, duma ci jënd daal, duma ci sañse.
Tubaab daal balaa muy yàq day liggéey ba pare.
C'est ce qui est normal.
Vacances yi naan tubaab yi dañuy yàq. Fekk na tubaab day liggéey 10 millions yàq 100 000. Yeewu leen.
Exact.
Nigéria bi y a 140 millions d'habitants. Nigéria, jigéen ñi, xale yu ndaw yi, bu ñu amee 10 ans ñu tegal leen benn bool, tegal leen marchandise, pare nañ ci ñoom. Da ngay jékki-jékki rek balaa muy am 20 ans nekk na millionnaire, parce que day tàmm liggéey, tàmm coono, tàmm lekkalal sa bopp, wutalal sa bopp loo lekk. Mais nekk sa kër baay, nekk sa kër ndey 20 ans ba 30 ans, ana macaat bi, ana ñeex mi, ana lii, waxtaan, toog ci boolu añ di añ ba 3 heures, waxtaan ba 6 heures, taal live, dem ca kaaya ban kaa moo am, nekk fa di lekk nit, di jëw nit suba ba ngoon. Sénégalais yi, yéen jigéen ñi, bàyyi leen loolu.
Wallaay.
Bàyyi leen toog foo xam ni une heure, 2 heures de temps ci kaa boo xam ni fase na ko, fasewu ko, te yow ña nga naan fase na ko, fasewu ko, ña nga yor seeni million. Jëkkër ji fase na ko, mayaat na ko 20 millions, jabar ji delloo na ko 20 yi, joxaat na ko 40. Ngay dégg ay millions, te yow mi leen di seetaan 4 waxtu, yow lekkoo, naanoo, yoroo dërëm. Xuloo millionnaire, xuloo milliardaire, yow pauvre bi, lu ci sa yoon? Yóbbu na ko Amérique, jël na ko, ah, xuloo nañu, ndaw sa jël na avion, demaat na France, puis jël na avion, fekki na ko. Yooyu ñuy wax yëpp ay waxu milliard la, ay waxu million. Billet avion 501 millions, delluwaat na 2 millions, ña nga.